Gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.
Yooyu mën naa ci joxe misaal. Ci misaal, njaalo. Njaalo xam nga lu bàkkaar bu rëy la, waaye daa am yoo xam ne bu ci tàbbee day gën a rëy. Ci misaal, kii njaalo bu fekkee daa am soxna wala mu am borom kër, daal dinay gën a rëy. Ndax bu fekkoon tey waxambaane la woo xam ne amagut soxna, kooku xam nga dañ koy dóor. Waaye bu dee daa nga am soxna ba noppi njaalo moom, dañ lay rey. Waaw, dañ lay sànni xeer ba nga faatu, rajmu. Dégg nga? Tey kii njaalo bu dee gone moo xaw a tane, waaye màggat wala sëriñ wala kilifa bu ñëpp xam mu def mu njaalo, kooku ba tey day gën a rëy. Dégg nga? Dégg nga? Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ñett ngi nii ñoo xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ëllëg du wax ak ñoom sax ndax mere leen, du leen xool itam bëtub yërmaane, du leen dimbali ci genn anam. Yàlla da leen a mere ba dara du ko jëflante ak ñoom. Loola bokk na ca sayxun zanin, mooy mag muy njaaloo, màggat borom 40 at jëm 50 pare di njaaloo. Nee na kooku moom suñu borom da koy mere mere ba du wax ak moom, du jëflante ak moom, du ko dimbali ci genn anam. Laa yukallimuhum allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. Te dina ko du mbugal, mbugal moo xam ni maanaam bokkut ak mi mbugal, maanaam du kenn, maanaam mbugal moo xam ne sëñ bi day na war. Léeg-léeg itam maanaam njaalo googu fi ne li koy réel mën naa jóge ci ka nga ko seqal. Fi ne tey ki nga xam ne dafa seq ak jigéen joo xam ne daa am borom kër, xam nga loolu moo gën a rëy. Xam nga lii buñ ko niñ ko waxee ci góor nag, noonu lañ ko mën a wax ci jigéen. Luñ ci wax ci góor rek moom jigéen ca wet ga itam, maanaam nga seq ko koo xam ne tey daa am borom kër wala mu am soxna, foofu nag ci lay gën a rëyee ba tey, ndax yow yàq nga ko, yàqal nga ko askanam. Fi ne tey mën nga ko jox doom joo xam ne tey dañ koy askan beneen baay te fekk kooku du baayam. Xam nga loolu jafe-jafe la ci suñu société bi. Nit si ne sax mën naa mere nit rek ne ko yow sa baay jurul la, xam nga. Bu ko dee nag kooka mën naa bañ a rëy, waaye bu la nit mere da maanaam wax jooju lay jëlaat ne yow am na lu ñu lay waxal loo xam ne maanaam loolu moom lu ñu xam la ci société bi. Te yooyu sëñ bi maanaam dara gënu ko rëy. Dégg nga? Yonente bi moo tax dara wax ne laysa minna man xabbaba imraatan ala zawjiha. Xabbaba mooy afsada, koo xam daa yàqal soxna, mu yàqal ko borom këram, kooku nee na kooku bokkul ci noonu, maanaam mën kooku du jullit, sequ noog moom dara. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa wax. Ni nga ko yàqale nag mooy mu seq ak moom ba, dégg nga, maanaam doom sosoo ca wala yu demee noonu. Tey bu fekkee ne itam soxna si nga ko seqal day sa dëkkandoo, day gën a rëy ba tey. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne maanaam xam nga Seydina Abdullah Mas'ud waxoon na ne mas nañoo laaj yonente bi bàkkaar yi ayu zambi a'zamu, a'zamu, maanaam bàkkaar yi bu ci gën a màgg, gën cee rëy. Mu ne ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka. Mu ne ko bu ca topp mooy nga boole, mooy nga bokkaale Yàlla. Mu ne ko bu ca topp, mu ne ko nag an taqtula waladaka maxaafata an yat'ama ma'aka, nga rey sa doom te bañ rek maanaam mu ànd ak yow xéewal yi nga yor, maa ragalu ñàkk. Ñetteel ba mu ne ko bu ca topp, mu ne ko an tazniya, an tuzani xalilata jaarik, nga njaaloo koo xam ni maanaam sa dëkkandoo la. Kooku moom it day gën a rëy moom. Loolu moom bakkar yi gën a rëy a rëy, ya ca gën a rëyaat moom ci la bokk, ñett yooyu. Ma kon gis nga bàkkaar bi, kon xam nga benn bàkkaar laa waxoon, waaye gis nga day gën di rëy fi ne. Xaw ma seetlu ngeen li may wax am déet. Dégg nga? Mi nga ko fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj saxaaba yi ne leen, njaalo lu ngeen ci xam? Ñu ne ko loolu kay moom lu xaraama xaraam la moom, loolu jàngal nga nu ko te du mas a dagan mukk. Yonente bi ne leen la an yazniya ar rajulu bi ashri niswatin aysaru alayhi min an yazniya bimraati jaarihi. Maanaam nga njaalug 10 jigéen feneen yoo xam ne moom dëkkuñu fi fépp, nee na moo gën a woyof nga njaaloo koo xam ni sab dëkkandoo la. Xam nga loolu sëñ bi teg ca ne nga sàcc ci 10 kër yoo xam ne maanaam bokk dëkkuñu fi fépp, nee na moo gën a woyof nga sàcc koo xam ne sa dëkkandoo la. Yooyu moom sunu borom tabaaraka wa taala Daa gën a rëy fi ne. Moo tax kon bakkaar day gën di rëy ngir ay mbir yoo xam ne maanaam bu ci duggee day gën a rëy. Dégg nga, fi ne tey bu fekkee ne dëkkandoo bi da caa loolu nag di sa mbokk, di sa doomi baay wala muy sa mag, soxnaam, xam nga yooyu yëpp day am. Yàlla ci Yàlla musal. Am ñoo xam ne sax dañuy àgg sëñ bi ci maanaam sa rakk ju jigéen nga seq ak moom, njaaloo ak moom, wala sa bàjjen, wala sa ndey ju ndaw, mi ngoog. Maanaam yooyu yëpp nga xam loolu doggu mbokk xam nga day dugg si. Moo tax bakkaar di maanaam day am yoo xam ne bu ci tàbbee day gën a rëy. Fi ne ba tey am meneen mbir nag, fi ne tey soxna soo xam tey day soxna ci misaal nituk Yàlla, aw waliyu, wala soxna borom xam-xam boo xam ne daa génn ci yoonu Yàlla, moo xam day jihaadi wala muy jàngale ji wala muy jànge, bàyyi fi soxnaam nga jëflanteeg moom. Loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam boo léegi yowmal xiyaame yow li nga am ci lu baax du ceegeen, xam nga loolu ak tooñ la. Yeneen tooñ yëpp xam nga dañuy xool lam toll rek ñu xayma ko ci li nga yor ci lu baax ñu jox ko ko. Waaye nee na lii kii moom duñ la def ak moom noonu, yow dañuy jël ci li baax lépp jóor ko ci kanamam ne ko yow loo ci bëgg nga tànn. Yonente bi dara wax ne ndax jàpp ngeen dana ko bàyyee dara, fi ne bu nee jël naa lépp ñu jël sa lu baax lépp jox ko. Yowmal xiyaam noonu lañ ko defee. Waa ju baax ju nekk ci yoonu Yàlla bàyyi fi soxnaam nga jëflanteeg moom, maanaam loolu moom yowmal xiyaam yow loo am ci lu baax bu dee 1000 tuyaaba dañ ko jóor ci kanam ne ko seetal li nga ci bëgg nga jël. Bu nee jël naa 1000 yëpp ñu ne ko bismillah, yow doo dese dara. Mi ngoog, mi ngoog. Ba tey fi ne tey ni ma ko waxee kon maanaam bakkaar bi benn bakkaar la, njaaloo lañ doon xam nga, waaye gis nga ni muy gën di rëyee. Fi ne boo ko séqi nag koo xam ne tey dafa doon maxaram, maa nikaahul maxaarim ni ñu koy waxee, koo xam ne tey sa rakk la wala muy sa bàjjen ci misaal, day gën a gën a gën a gën a gën a gën a rëy. Wala ci misaal sab goro, sa soxna sa doom, yooyu yëpp day na ma jégal Yàlla ci Yàlla musal, waaye yooyu yëpp mi nga xam ne ma Yàlla jégal, yooyu yëpp nag day gën di rëy fi ne. Wala sa soxna sa baay, waaw, wala sa soxna maanaam kenn ci say jege ñaale wala yu demee noonu. Mi ngoog. Kon maanaam yii yu mat a bàyyi xel la. Fi ne bu ci dolli ko nag léeg-léeg bërëb bi nga ko defee mën naa tax mu gën a rëy ba tey. Fekkee da nga ko defee Makkatal Mukarrama wala Madinal Munawwara wala Touba wala Daarul Muxti, maanaam bu doon benn lañ ko doon bind fee, fii moom 1000 lañ ko fi bindee moom. Ndax bërëb bi nga ko defee moom day tax bakkar bi gën a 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 rëy moom. Dégg nga, fi ne gis nga soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga loolu leen yonente, loolu leen suñu borom wax, maanaam lastunna ka ahadin minan nisaai in ittaqaytunna, maanaam yéen a bokkut ak jigéen ñi ndax yéen ki ngeen nekkal tax, maanaam jëmm ji nga nekkal. Fi ne soxna nitu Yàlla day wute, xam nga soxna sunu classe gi, xam nga kooku lu mu def day gën a rëy rëy rëy, day gën a gën a rëy. Mi ngoog. Kon bàkkaar noonu lay demee. Fi ne tey léeg-léeg itam jamono ji nga ko defee mën na ko gën a rëyal itam. Ci misaal ki nga xam ne daa bëccëgu weeru koor ci la def njaalo gi, xam nga kooku moom sëñ bi maanaam def na loo xam ni Seydina Omar, xam nga am na ku masa koo xam ne bisu bi ci bëccëgu weeru koor ci la def lu mel noonu, waaye da ko dóor yar yiñ ko war a dóor ba pare dolli ko ci yeneen 20 ne ko moo ko bëccëgu koor bi moo tax moo dolli la ci doon. Mi ngoog. Ak lu mel ne fan yu baax yi, bis yu baax yi, lu mel ne fukki fan yi Tabaski ak yu demee noonu, wala boog waxtu wi ñu noddu nga di ci def lu mel noonu lu bon, wala boog waxtu ñuy julli, waxtu wi ñuy julli ak yu demee noonu, ak jamono yu tedd yi. Mi ngoog, mi ngoog. Kon gis nga bàkkaar yi noonu la demee. Tey ci misaal bàkkaar bi ba tey nga dolli ci, fekkee tey da nga koo nettaliwaat, xam nga yow fësal nga ko, wala nga defee ko bërëb boo xam ne ñëpp dañ lay gis, wala nga filmer sa bopp tasaare ko, loola moom yow maanaam bàkkaar bu doon benn moom yow dañ ko bind junne ak nangam wala 30,000 moom. Mi ngoog. Kon bàkkaar dana tuuti, waaye léeg-léeg maanaam ay mbir mën naa ñëw, dégg nga, réer ko. Loolu mënoon nañ ko joxe ci yeneen mbir.
Gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.